يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Jëlaat ci leneen loo xam ne ci nga koy defaat danga ko ciy dolli te teguñu la ko. Loolu mooy nawaafilul xayr. Foofu la rawante bi nekk. Kon gaa yi baax yi fi ñu rawante mooy nawaafilul xayr. Te nawaafilul xayr xam ngeen ne xel ne bakkan moom la mu gën a yomb rek lay gën a bëgg. Kon kooku mujaahadu nafs lay laaj. Moo tax buñ demee ci kutubu tasawuf yu baree bari nag dañuy gis di gis ci seen téere yi léeg-léeg ñu tudd kalimatu sharia, léeg-léeg ñu tudd kalimatu xaqiqa, léeg-léeg ñu wax fi sharia, léeg-léeg ñu wax fi xaqiqa. Am ñoo xam ne danaan diw nitu xaqiqa la, am ñenn ñoo xam ne diw nitu sharia la. Kon nag daa mel ne xam naan foofu la ñuy agsee ci jéem a leeral nag baat yooyu nga xam ne yu siiw la, te dégg yi ko nit ñi dégg léeg-léeg xañ na mën naa doon noonu wala xañ na mën naa bañ a doon noonu, waaye lépp rek buñ delluwaatee ci mbindi gaa yu baax yi ak niñ ko dundee niñ ko leeral dana leer ci ñun loolu. Bu ko defee buñ ca jógee ne loolu ab tame lay doon boo xam ne mën nga koo yor yow loo gis wala lu ñuy wax ci sharia wala lu ñuy wax ci xaqiqa nga yor sa tame tame ko ca. Waaw, bu jàllee nga xam ne loolu nangu na, waaye boo ko ci tamee jëllut nga xam ne loolu danga ko war a sànni ji ci sën ba, te loolu xam ne du tasawuf, du xaqiqa, du sharia. Kon tasawuf noonu ñu ko waxee mooy dëgg-dëgg lislaam. Kon baatub sharia bu ñu ko waxee ci tasawuf wala bu ñu waxee ci lislaam, mooy lislaam dafa am ay atte, am ay ndigle, am ay tere yoo xam ne danga caa mën a teg sa baaraam ni bii ak bii ak bii ak bii mooy faratay jëmm yépp ak yi demee noonu. Loolu lañ faral di baaxoo xam ci sharia, muy jullee, woor ak natt asaka ak def yu baax yooyu. Loolu ñaari moom lañ gën a xam ci sharia. Lépp lu ci aju rek mooy ahkaam yi nga xam ne Yàlla dañu ko togg nenu nañ ko def, waaye nag mu aju ci lu ñépp di mën a teg seen bët. Loolu mooy asharia. Waaye loola buñ ko waxee noonu, kon li ëpp ci nit ñi fiq lañ koy wax. Loo tax asharia léeg-léeg mu firi fiq, léeg-léeg mu firi fiq. Waaye jëf yi nit ki war a def, xam ngeen ne jëf yi biir la ak yu bitti. Jëf yi bitti yi mooy loolu, am na jëf yi biir. Ñu ne jëf yi biir yi kon moom la ñuy tudde tasawuf wala ñuy tudde ko xaqiiqa, mooy tasawuf wala xaqiiqa. Ndax leen lu ci nekk ab xaaj la ci diine. Diine day mel da nga ko ne tàkk ci digg bi. Diine moom lenn rek la, al islaamu lenn rek la. Boo ko xaajee ci digg bi nag, yii amal zahira lañ, yii amal batina, te leen lu nekk Yàlla dala ko def loolu. Jëf ju ci nekk nag wala ji ahkaam yu ci nekk nag wala ndigal yu ci nekk nag, am ku ñëw di la ko àttal ak di la ko tenq, di la ko leeral ak di la ko xamal. Ñu ne al ahkaam al zahira bi feeñ moom na fiq ñëw di ko àtte ak lépp lu ci aju. Ñu ne baatina nag, ñu ne kon na ko tasawuf di ñëw di àtte ak di ko leeral ak di ko jàngal. Waaye ñoom ñëpp gis ngeen ci jenn jëmm ji la, muy al islam. Kon firiwul ne xaqiqa day ne fee, sharia ne fee, dana gën a leer ci biir wax. Ndax xam ngeen ne taklif mu di togg jëf, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko aj ci xol, ci xol la ko Yàlla aj, waaye aju ko ci cër. Ndax bu ko ajoon ci cër, nit gone dana am juróom-ñaari at wala juróomi at, cëram yépp mat. Kon ñu naa ko kon da ngaa war a woor force, ngaa war a julli force la, te fekk booba taklif guñ. Ndax kon taklif ajuwul kon ci ay jawaarix, waaye ci xol la ko Yàlla teg. Bu doonee ba doon mag mu kàllaf, ñu ne waaw, loolu xol a koy firndeel, am xelam ne fi, waaw, xol a koy firndeel. Kon manaatu taklif huwa al qalb wa laysa al jawaarix, wa laysa al jawaarix. Kon fooro lépp lu xam ne xol am na ca yoon am solo. Loo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xol mooy lépp ci doomu aadama. Doomu aadama am na morso wu ne ci moom, bu baaxee lépp baax, waaye bu jógul dara du baax. Daal ne ma loolu mooy xol.
Yàlla subhaanahu wa taala it gis ngeen bi muy tàgg ñi nga xam ne ñoom ñu la seen mbir baax ëllëg it, dane ñi seen mbir baax ëllëg daal mooy ñi nga xam ne bañ delloo ci Yàlla subhaanahu wa taala seen xol set na wecc. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ahlan ahlan bil bi'sa al masriya, hani'an lakum fi hadha ar-rihab at-tahir bi jiwaari xadimi rasulillah wa saxaabatihi wa ahibaai. Ahlan wa sahlan, fa haulaai hum almabuusina min al azal alladina kaanu maa Cheikh Mouhamadou Mourtada li aksara min 40 sana, wa hum yanziluuna ala hadihi albuqaati almubaraka wa yusaahimuuna fi ma fihi rushdu wal huda wattuqa warrashad li ahli hada albalad. Fa shukran lakum, ahlan wa sahlan bikum, sharraftumuuna. Kon taklif, manaatu taklif mooy xol. Kon xol noonu la amee doole. Kon lépp loo xam ne xol a koy liggéey wala am na relation xol rek, daa mat a fonk lool. Yi jiwoon nañ sànq ne mboolem jaam Yàlla yi nga xam ne moom Yàlla digle subhaanahu wa taala, am na lum teg ci mujj gëne loola, mu mel ne loola tax mu digle ko. Koor taqwa, bu dee aj jikko ju rafet, bu dee azaka ba tey génni ci nay ak bëgg ak yu demee noonu. Moo tax loo tax mu ne bu dee julli mboolem lu ñaaw ak lu bon ak yu demee noonu, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Looloo tax jullee jóg. Kon mu ne nga ne ko zaka, mu ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Tazkiyatu nafs moo ko tax a jóg, at-tahaaratu qalb. Nga ne ko aj, mu ne laa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fi lxaj. Jikko ju rafet nga fa war a yóbbaale, moom nga fa war a jële, boo del see itam tëyee ko dund ak moom. Kon mbooleem farata yooyu Yàlla subhaanahu wa taala farataal, jikko mooy daanu ji ci mujj gën la nga ca war a tànk mooy jikko ju rafet. Kon yi Yàlla digle am na ci yu feeñ, am na ci yu nëbb. Yi feeñ loolu la sharia ñëw di ko leeral ak di ko traité ak di ko sàmm. Yi nëbb nag moom la tasawuf ñëw di ko leeral moom it ak di ko traité ak di ko sàmm, te moom lañ gën a xam ci tur woowu ñuy wax al xaqiqa. Nga xam ne lépp jënn jëmm ji la. Jëmmi doomu aadama, xam ngeen ne bu taxawee nii ci sa kanam, man nga koo melal ne daa am taxawaay, daa góore yu, daa def nii, daa def nii, daa def nii, lépp ci kaw. Waaye nag bu melee noonu ba noppi nag nekkee am na yu ne mugg ak moom ci biir, day jël yi fi jàmbur, dafa nay, dafa rëy, dafa bëgge, dafa nangam, yooyu mënoo koo xam, yooyu mënoo koo xam. Te moona ci moom la nekk, ci jënn jëmm ji rek la nekk. Kon lee zaahira, lii di baatin. Kon sharia yomb naa dégg ci wet googu. Bu ko defee aqida xaqiqa tamit doo ko mën a ñëw. Kon dañuy gis ne kon xaqiqa ak sharia mel ni mbir la, mi ngi mel ni ab seetu, benn côté bi nekk wet gi, côté bi nekk, lépp benn seetu bi la rek, jenn jëmm la. Waaye nag daa ñaari am ñaari wàcc, wàcc bu nekk mënu koo ñàkk. Kon duñ tàqalikoo ñoom ñaar, mënuñoo tàqalikoo. Danañ indi misaal insha Allah taala ci kanam ndax mu gën a leer. Kon loolu tax am kuy wax ne sharia daal uslub min asalibi sulukil xuluqi. Sharia daal mën nañu koo tudde aw doxin woo xam ne day mënta ñàkk ba noppi day ànd ak jikko ju rafet. Xam nga xaqiqa dugg na ci biir. Nga teg ko ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teg ko ci farata yi nga xam ne moom la Yàlla gàcc ci yow nga di ko def, ba dolli ca ay ndollan muy nawaafil xayr yooyu, ngir nga def ko te yaakaar ne yël ëllëg Yàlla subhaanahu wa taala dana la ci fay, yaakaar ci itam gën a jege Yàlla subhaanahu wa taala. Kon day mel ne kon sharia mënta ñàkk ci biiram xaqiqa, te mooy tasawuf. Nga ne ko xaqiqa nag moom ginnaaw moom moo gën a kii, moo gën a jafe xam te moo gën a indi coow li, nu ko mutasawwif yi daan tudde ñoom. Ñu ne daal mutasawwif yi dañ daan wax ne xaqiqa mooy almaana al baatin, mooy li nëbb, mooy li nëbb. Nga xam ne Atte yu nëbbu moo koy atte te day aji ci xol ak biir nit ki, loolu lañ koy tudde. Hiya al maana al baatin al mustatir wara al sharia. Sharia ngi nii, waaye sharia ko ëmb, waaye nag ay yu nëbbu la yoo xam ne da ngay yëkkati sharia doo ko mën a gis. Sharia da ko muur, da nga koy yëkkati doo ko mën a gis. Mu doon ay màndarga yoo xam ne nee na li ëpp ci xol la gën a aju, waaye aju ci cër. Nee na xaqiiqa moomu tamit dox ko ak xam ko ak bàyyi ko xel mooy tax Yàlla subhaanahu wa taala di jël ay secret di ko def ci doomu aadama. Nee na mooy tax tamit Yàlla subhaanahu wa taala setal jaam bi ba boole ko ci xejjam yi. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiallahu taala anhu mooy wax wax ji, nee na kullu xaqiqatin la tashhadu laha sharia fa hiya zandaqa, tir ila alxaqi bi janaaxay alkitaabi wa sunna, udxul alayhi wa yaduka fi yadi rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Hada alkalaam kalaamu imam Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani. Képp koo xam ne danaan xaqiiqa lay dund ba noppi bëgg a sànni fële sharia, nee ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na kooku sindiq la, mooy li ne ci li muy wane ci kaw bokkut ak li ne ci biir, naafiq. Nee na kooku ay jëfam Yàlla subhaanahu wa taala jëfi naafiq la koy jàpp, ndaxte mënoo ne damay dund xaqiiqa te dundoo sharia. Mënoo ne li Yàlla subhaanahu wa taala bëgg ci xaj mooy nga am fa jikko yu rafet, mel nii mel nii, ma ne kon ñaa fexe ba am jikko yu rafet rek te bañ a aji, kon aji amul solo ci man. Ñu ne la julli day tax kat fahsha yi, jikko yu ñaaw yi ak jëf yu bon yi day tax nga tàqalikoo moom. Loolu Alxuraan wax ci mujj aaya. Nga ne ah, man mën na maa fexe ba tàqalikoo yooyu te duma julli. Ñu ne la as-siyaam, nga ne ah, mën na maa fexe ba àgg ci taqwa te duma woor. Yu mel noonu, loolu mooy sànni fële sharia te yaakaar ne mën ngaa dund xaqiiqa. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani nee na loolu mënta ne, kooku koo def zindiq lañ lay jàpp. Da ngay boole ñaar yëpp, ndax wax naa ne sharia xaqiiqa mi ngi nëbbu ci gannaaw xaqiiqa. Waaw, xaqiiqa mi ngi nëbbu ci gannaaw sharia. Boo yëkk bala ngaa gis xaqiiqa da ngay yëkkati sharia. Waaw, da ngay dox sharia ba teg ko fee ci wet ga, xaqiiqa doo ko mën a jàll si. Ñoom ñaar ñooy ànd, mënuñoo teqali ko. Kon hada kalaam Cheikh Abdul Qadir Jilani. Wa qaala aydan Cheikh Abdul Qadir Jilani hada ne tarku al-ibadat al-mafruda zandaxa wa irtikaabu al-mahdurati maasiya wala tasqutu al-faraidu ala ahadin fi xaalin min al-ahwal. Yi Yàlla farataal muy sharia moom mënta teggi ko ci yow mukk, fokk da nga koy def. Bu ko defee nag dootu yóotu li ñuy wax xaqiiqa doo ko cee teg. Kon xaqiiqa yombul, lu jafe-jafe la, waaw, ndax da ngay peeg sharia ba noppi doo ko cee teg. Kon nee na képp koo xam ne da ngaa jàpp ne faraid yi ak ibaadaat yi mën nga koo sàggane fa gën a ba noppi dund xaqiiqa, dox xaqiiqa, Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na déedéet. Wala ngay dund xaqiiqa ba noppi lu la neex def ci mooy Yàlla yi Yàlla tere, nee na déedéet, mënta nekk. Am keneen ku ñëwaat tontu moom itam muy Cheikh Abdul Hasan Ash-Shadili, yaqul: ida aarada kashfuka as-saxiixu alkitaaba wa sunnata fa'mal bilkitaabi wa sunnati wa da'i al-kashf wa qul li nafsika inna Allaha taala damina li al-ismata fi alkitaabi wa sunna wa lam yadman li fi al-kashfi wal ilham. Nee na lu Yàlla may may nga góor-góorlu ci Yàlla, góor-góorlu ci nawaafil xayr, góor-góorlu ci xaqiiqa, ba Yàlla subhaanahu wa taala di la jox ay secret, di la ngay am kashf ak yu yëpp, di xam ci Yàlla di la xamal dara ci secret yi jamono ak secret yi àdduna. Nee na lum la xamal xamal ci loolu ci kashf, bul ci sukkandiku ba xam ja loo xam ne da nga naan dàqonte na ak sharia. Loo ci lu la ci loo ci xam noonu mu jëlee ci kashf, nga xool ko mu dàqonte ak sharia rek, sànni ko fële. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom sa mucc ak sa ñàkk a juum mi ngi ko def ci nga tënku ci kitaabu sunna, waaye defu ko ci kashfu Defu ko ci asraar yooyu mu lay wax. Kon loolu waxi Cheikh Abul Hasan as-Saadili. Kon lu may may bari bari bari, lu Yàlla lu mu la won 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 won, boo ko xoolee mu dàqonteeg dara ci sunna wala mu dàqonteeg dara ci alquran karim, bàyyi loolee di kashf te jàpp lay alquran wala jàpp lay sunna. Loolu la Abul Hasan as-Saadili wax. Ndaxte mën ngaa juum ci kashf te alkitaabu sunna moom mën nga cee bañ a juum, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo la ci sàmm. Loolu tax mu ne kullu ilmin tasbiqu ilayka fihi alxawaatir wa tamilu nafs wa tataladadu bihi farmi bihi wa xud bil kitaab wa sunna. Mu ne bépp xam-xam daal boo xam ne sa xalaati bopp ak sa bànneexu bakkan dala caa xaw a laal tuuti, sànni ko fële te dellu ci alkitaab wa sunna. Abul Yazid al-Bustami loo wax ci loolu? Mu ne man de li may wax mooy xaqiiqa, sharia mënuñoo tàqali ko, ba tax na li àndaari sharia moom ngeen di teg di ci natt nit ki ci wàllam ci xaqiiqa. Bu ngeen séenee koo xam ne Yàlla may na ko ba àgg ci sax muy naaw ci jaww ji wala mu feranklaayu ci jaww ji, yéen ñëpp ngeen gis ko, wala muy def yi wala muy def yaa, nee na te ngeen bëgg a xam ba xam loolu Yàllay kese la wala du Yàllay kese, natt leen ko ci àndaari sharia. Bu fekkee ne ay jëfam dëppoo naag sharia, xam leen ne kooku nit Yàlla la, xëj Yàlla. Bu fekkee ne li Yàllay tere nangu cee bàyyi dara, li Yàllay digle nangu koo def, xam leen ne kooku la muy def du xaqiiqa waaye seytaane. Loolu tax Abu Yazid Bastami loolu wax, nee na sama gaa yi, bu ngeen gisee koo xam ne yartaqi fil hawa, bu leen waru ci moom mukk naan waajaangee waajaangee, xool leen ko ba xam digganteem ak sharia, ndigali Yàlla yi nu mu ci def, tere Yàlla yi nu mu ci def. Bu ngeen ko xoolee ci ndigali Yàlla yi mu ne ca ne licc, xool tere Yàlla yi jegewu ca dara, xam leen ne waajaangoo. Waaye bu ko safaanee rek, xam leen ne seytaane la wala seytaane moo ko jay. Sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun, sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun. Bari aana koo xam ne dara la, fekk na du dara. Yàlla subhaanahu wa taala dafa sàggan ba seytaane jël ko rek di ko def looy mel noonu. Kon sharia ak xaqiiqa mënuñoo ñàkk a tampaloo doon benn di dox. Ku siiw ku ñuy wax Sirri Suqti, moom itam ci nit Yàlla yi, moom it mu wax ne tasawuf daal dox ci mooy li am solo, waaye loo ci dox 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 ak cër boo ci mën a am am am, warta mën a tax nga sàggane ndigal Yàlla. Tasawuf daal lu am solo, loo ci mën a dox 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 ba Yàlla di la ci xamloo yenn yëf yi, ay xam-xami secret, waaye loo ci bari bari ay secret, secret bu ci dëppuwut ak Alxuraan wala bu dul sunna, sànni ko fële te xam ne du tasawuf. Wax ne lu xaraama yi bare, baax yi bari bari tamit, te mënoo bàyyi wala bàyyiwut yi Yàlla tere, xamal ne ba tey loolu tamit du tasawuf. Loolu tax mu ne at tasawuf ismun li thalathati maani. Lan la? Mu ne huwa alladi laa yutfiu nuuruhu maarifatan, nuuru maarifatihi nuura wara'i. Mooy koo xam ne lu mu gën a gën a jege Yàlla, lu mu gën a gën a jege Yàlla, gën koo xam, gën koo ragal, gën a sàmmanteeg ndigal. Waaye ba safaan ba amee rek, loolu du tasawuf. Ak lan? Mooy koo xam ne du wax xam-xam boo xam ne da koy wax ba noppi xool ne dàqonte na ak sunna wala mu dàqonte ak Alxuraan, mu nangu koo téye. Déedéet. Kon day téye ay waxam ba nga xam ne day fexe ba du sàmm ba sàmmonteeg wax yi li muy wax mu dëppoo ak Alxuraan dëppoo ak sunna muy sharia. Waaye tamit lu may-may yi bari, lu karaama yi bari bari, lu xawaarix yi bari bari, du tax mu jege yi Yàlla subhaanahu wa taala tere, ndax jàpp ne boroom xeej. Kon ab xeej néew ci loolu. Loolu sori soxna yi moo wax loolu moom itam. Kon dañuy gis ne kon li ngay jëf muy sharia tey yu bari, jëf ji farata la ju mënta ñàkk ci yow, waaye nag tasawuf mooy tax nga gën koo mën a jariñoo, mooy xaqiiqa mooy tax nga gën koo mën a jariñoo, ndax mooy tax ne la li nga koy def na nga ko def te Yàlla tax, na nga fexe leneen yàq ko, na nga fexe jikko yu bari yàq ko, na nga fexe nangam yàq ko, bañ ko yàq.
Kon loolu mooy tasawuf. Boo jógee ci loolu, bu jógee ci loolu, ñu fekkaat beneen nit Yàlla muy sayyidu taifa suufiya, ndax la ko Sëñ Tuubaa tudd moom Imaamul Junayd, moom gis sëñ bi di ko cité lu baree bare bare, ndax tasawufam am solo gum am solo. Ñaareel ba it moom waxoon nañ leen ni moo njëkk a théoriser a tasawuf, di ko xam leeg di ko jàng leeg di ko naan. Mu ne ahlul maarifa yasiluuna ila tarki alxarakat min baabil birri wa taqwa ila Allahi taala. Mu ne am na ñenn ñoo xam ne dañuy tuddoo tasawuf ak di wax ne am nañ, xam nañ Yàlla. Léeg-léeg dañuy àgg ci bàyyi yenn yi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala da koo digle te da koo santaane ngir ñu war koo def, ndax wane ne yi Yàlla digle di ko def lu ñoom lam ci Yàlla jublu am nañ ko ci, am nañ taqwa, am nañ birru, am nañ nangam, kon yooyu taxul ñu sonn. Imaam Junayd ne inna hada qawlu qawmin takallamu bi isqaati al a'mal wa hadihi indi azima. Mu ne ñooñu ñi koy wax mooy ñi nga xam ne jëf li Yàlla jëf lu dañ koo bëgg a teg fee, jàpp ne mën nañoo dox doxin woo xam ne di ko tudde xaqiiqa wala di ko tasawuf dañ leen amal njëriñ, waaye déedéet, loola nee na azimatun, loolu lu rëy rëy la ci man Junayd, imaam Junayd, loolu lu rëy rëy la, kaawteef la. Man de gi wala maa ngi leen di xamal ne ki nga xam ne day def yenn mooy Yàlla yi, di sàcc wala muy njaalo wala mu def yu mel noonu, kooku sax moo mbiram moo ëpp solo mbirum ki nga xam ne dafa bàyyi Yàlla digle fële di woore ne yàgg na ci Yàlla soxla. Alladi yasriq wa yazni ahsanu xaalan min alladi yaqulu hada. Ndax kat inna al aarifina axadu al amala min Allahi wa ilayhi rajau fiha. Nañ xam ne nit Yàlla yi jëfi yi leen Yàlla subhanahu wa taala digal ñu di ko def, moom lañ jël necc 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 ba mën a dellu ci Yàlla, ba mën a yegg ci Yàlla, waaye du caagee ni yeneen yoon lañ jaar. Tey mu ne walaw baqiyat alfu aamin lam anqus min amalihi darra. Tey buñ fi newoon junni atit, liñ doon jëf duñ ci wàññi dara dara dara, nañ doon jëf rek lañuy jëfe jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu waxi imaam al-Junayd la radiyallahu taala anhu. Lépp di tegtale rek, lépp di tegtale nag ne alxaqiqa wa tasawuf wa sharia mel ni mbir la, amul lenn loo ci sàggane mën a dem. Te li ëpp ci li tax ñu koy wax nag mooy ahlul xaqiqa ñoom dañuy jàpp ne léeg-léeg mën ngaa sàggane yooyu muy sharia te nga mën a dem. Imaamul Xushayri mooy borom risaala ba, moom it wax ne ashariatu zahiru lxaqiqa wal xaqiqatu baatinu sharia. Xaqiqa sharia mënu ñoo dàqali ko, ndax sharia mooy zahiru xaqiqa. Boo jëlee xaqiqa bitti bi, loolu mooy sharia. Wal xaqiqatu baatinu sharia, xaqiqa moom mooy biir sharia. Kon biir ak bitti mënuñoo tàqali ko, nit ku nekk am na biir, am na bitti, te kenn nit ki rek la. Kon nee na ñoom ñaar mutalaazimaan te mënuñoo tàqali ko. Laa yatimu ahaduhuma illa bil axar, benn mënu cee dem bàyyi moroom. Fa kullu shariatin gayru muayadatin bil xaqiqa fa gayru maqbula, wa kullu xaqiqatin gayru muqayadatin bi sharia fa xayru maxsuul, amul njëriñ. Ko man fa man laa xaqiqata lahu laa shariata lahu, wa man laa shariata lahu laa xaqiqata lahu. Loolu la wax. Kon ñoom ñaar mënuñoo tàqalikoo. Fa man arafa alxaq subhanahu wa lam yacbudu taarada lil xasarat wa lam yacrifu istixaala minhu taat. Waaw, li la Yàlla digal bu fekkee ne defoo ko, pertement la lay jural. Li la Yàlla digal nga di ko def ba noppi it defewoo ko ni nga ko war a defee, ëllëg tamit du la amal njëriñ. Loolu la wax, istixaala. Kon imaamul al-Qushayri moo wax loolu. Cheikh Abul Ala al Mawdudi moom itam am na lu mu wax, te mel ne yëgg seegul nag ci ki nga xam ne mooy sun daj dëpp gi, muy Cheikhina Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu. Abul Ala al Mawdudi di nitu Yàlla, moom itam wax na ci téeréem bi ñuy wax Mabaadiul Islaam, di saxal ne doomu aadama Sharia xaqiqa mën nañ koo jàng ci doomu aadama. Doomu aadama bu nekk am nga zahir, am nga baatin. Zahir mooy li kaw, li ñu gis ci kaw, baatin mooy li ci biir. Mu ne diine it noonu la mel, dafa am zahir, am baatin. Fa in xumta fala tuhmilu xaala qalbika wa kayfiyatu. Amma tasawuf, bu ko defee boo jëloon julli tey, julli bitti bi moom li ñu soxla ci yow mooy jàpp nga, laab nga, li nga sol laab na, fi ngay jullee laab na, nga kàbbar indi mboolem ponk yi nga xam ne mooy ponk yi julli ba wax asalaamaaleykum. Foofu moom zahir si li ñuy wax dañ naan kii macha allah julli na, ak jullee mat na sëkk te wér na. Waaye ndax xam nañ biir ga dara? Déedéet. Mutasawwif bi moom mooy ñëw ne déet, yooyu moom laa war a jiital, waaye bu may jiital yooyu nag sama xol ci biir julli gi dama ko war a delloo ci Yàlla. Warumaa nekk di julli ba noppi sama xel ne ci sama bitig ba, wala ci sama kër ga, wala ci sama portable, wala ci sama oto ba, wala ca marché Sandaga. Déedéet, damaa war a jéem a jël sama xel tërkiis ko, taf ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko dee mutasawwif moom daan ah kii de kon bu fekkee def na noonu de macha allah salaatuhu saxiixa wa insha allah maqbul. Amma ida qaama bi hadihi alxarakat faqat wa lam yuraaci anniya alsaxiixa wa lam yuraaci qalba wa lam yuraaci wa lam yuraaci, bu boobaa nag dañ naan kii de zahir si julli na, waaye baatin bi nag moom des na. Bu boobaa du mën a am inna salata tanha an alfahshaa wal munkar. Kon alfahshaa wal munkar allati min ajliha awjaba Allah subhanahu wa taala alsalata alayna, booba day des. Kon jaat alsharia wa lam tati alxaqiqa, idan la budda an takuna mutalazimatan xarfan bi xarf. Kon boo ko jëlee ci misaal ci julli rek moo noonu. Kon kooko julli na ci kaw sharia, sharia du ko mën a wax mukk ne ko julli woo, macha allah julli na, julli gi mat na. Waaye bu dee mutasawwif moom la muy seet mooy ndax def na ko te Yàlla tax. Daa bëgg ñu wax rek ne ab jullikat la, ni mën a jullee, ni mën a nangam, moom de macha allah wax dëgg ndax looloo tax. Wala bi muy julli teewluwut, wala bu jullee ba noppi nu mu tuddati, ma nga jëm fële seet, bëgg a seet daal li jàmbur, jël yëfi jàmbur. Boobaa dina ah mutasawwif bi daan ah déedéet, kii daal bu ñu ko tegee ala misaanil xaqiqa jullee gu des na, des na. Waaye bu ñu ko tegee ala misaani sharia, macha allah mi ngi julli. Hada waadix. Tayib, kon Abul Ala al Mawdudi moo wax wax ju am solo jooju. Kon nee na lépp mi ngi dellu ci al ixlaas ak sidqu niya wala sidqu taam. Kon mën nga koo jël ci julli, mën nga koo jël ci leneen, mën nga koo jël ci leneen, mboolem ahkaam yi wala mboolem Yàlla def lu mën nga koo def noonu ba mu jeex tàkk. Xam ne daal al xaqiqa sharia ñoom mënuñoo tàqalikoo, mënuñoo féewaloo. Al imaam Abu Hamid al Ghazali moom mi nga xam ne moom la sëñ bi di wax ci masaali lu bare bare. Amma ida zakartu lafsu xultu fa min maani xawli naqal ida zakartu xaala bi damir fa raajiun ila al Ghazali shahir. Nee na boo demee ci masaali xaala joo fa gis rek xamal ne imaam al Ghazali laa jubloo wax. Kon fonkeel foofu la mën a imaam al Ghazali nee na inna alxaqiqata man qaala inna alxaqiqata tuxaalifu alsharia walbaatinu yuxaalifu alzaahir fa huwa ila alkufri aqrab wa kullu xaqiqatin xayru muxayadatin bi sharia fa xayru maxsuuba. Muy li imaam Chazali waxoon rek. Nee na képp koo xam ne day wax ne xaqiiqa mbir la, sharia mbir la, baatin mbir la, zaahir mbir la, nee na kooku xamul dara, te na xam ne moom kéefër la gën a jege ci gëm, ngëmam des na ba tey. Ndax bépp xaqiiqa boo xam ne àndut ak sharia wala bépp sharia boo àndut ak xaqiiqa du am njëriñ. Kon loolu waxi imaamul Xazali radiallahu taala anhu. Kon muy wax yoo xam ne yépp bu ci ñëw rek day mel ne day feddali moroom. Mu wax ne alshariatu tad'u ila alqiyam bi amali alibada walxaqiqatu tashhadu maani aluluhiya wa tasarruf alxaq fi lkawn. Sharia Moo lay woo ci nga jëf li Yàlla digle. Jëf googu ci Yàlla digle nag, boo ko dee def, di ko def ci defin ni ko Yàlla bëggee, ihsaan baag yooyu nga di ko topp, di ko topp, nee na moo lay yóbbu ci ay secret yooyu xam nit Yàlla gi. Xam ngeen ni awliyaa yi ak mursa bi ñuy wax awliyaa yi, loolu la ñuy wax naan wane na nangam wala waxoon na nangam, te buñ ci àggee noonu lay amee. Nee na yooyu bu ko Yàlla dee feeñal ci nit ki, la ko waral mooy fonk gum fonk sharia te sëlëme ko xaqiiqa, moo ko koy may mu mën a àgg ci loolu. Bu ko defee lu bari ci kawnu bi, dun beeg àdduna beeg yépp nga di ko gis. Gis ngeen ko ni mu demee woon ci suuratu Kahf ci Muusa ak Abdul Xudar, ci yim doon def, te yim def buñ ko àtteeloo sharia mu mel ne yu defuut, ndeke wóote da caa xam loo xam ne ci biir loo xam ne Muusa xamu ko, te loolu it taxut Muusa jóg. Waaye xam gu Xudar xam ay yëf ci biir yooyu mu doon def, gaal gaag, rey nit gaag, gone gaag, yooyu yëpp, xam gam xam secret ci biir nga xam ne Yàllaa ko xamal, ndax coobare Yàlla la, Yàllaa boole Muusa ak moom ngir mu xamal ko. Kon loola coobare Yàlla, Yàllaa ko xamal. Firiwul ne loola daa war a doon sharia boo xam ne Xudar bu fi jógee te kum dajee rek rey, wala ku la neexu rek nga rey, déedéet. Ay benn benn lay am, léeg léeg lay am ci yëf, te ka ko def wala kañ ko def looy du doon sharia yoon woo xam ne da koy continuer di ko def. Ba tax na loolu mat a bàyyi xel la. Kon bu ñëwee ci Cheikhina wa Mawlana Cheikhina Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu, nga xam ne moom Masaalikul Jinaan boobu boo ci delloo lépp dana leer ci yow, ci ay njàngaleem, ci ab yaram, aw doxinam. Buñ ci delloo lu tuuti rek duñ sonn kon ci mel ni. Kon xañ na yéen doon indi dañ ko doon firndeel rek, ndax ñeneen buñ ko déggee xam ne ndeke woote nii la sharia xaqiqa demee, te noonu la ko Sëñ Tuubaa jàngalee, noonu la ko Sëñ Tuubaa waxe. Loolu la jublu, waaye lii sëriñ bi wax ak lim indi ak lim yare doy na firnde ci lépp. Sëriñ bi nee na: alxaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamin, fa saara saafiyan min al akdaari mumtali alqalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min albashar musawiyan dinaara aynin bilmadar. Ca Masaalik. Kal ardi yurma fawqahu kullu xabiix wala turi min batniha illa malix yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadiimu wa kassaxaabi wa ka xatri almaai fi dilli walsaqyi bila istithnaai wa man yakun kada fa huwa suufi aw la fasoo daan ala almaaruf. Kiy doxe xaqiqa daal mooy ki Sëñ Tuubaa wax ni, nee na day xam te du yem ca lam war a xam. Xam nag bu ñu ko waxee rek say farata rek la ci jël sëñ bi jub, xuusal gi ak géej gi, géejal gi ak yu demee noonu, am na ñeneen ñu ko ñoo xam ne ñoo koy fare, waaye yow xamal say farata. War ngaa julli, xamal ni ñuy jullee ak lu koy defar loo yàq. Nee na boo xamee ba noppi nag nga jëf, jëfe ko, ndax boo xamee ba noppi jëfewoo ko doo jariñ dara. Mu ne boo saxee ci loolu, sax ci jëf, sax ci xam ak jëfe li nga xamal xam, nee na boo yàggee Yàlla day raxas sa xol, raxas sa ruu ci lépp loo xam ne ay jikko yu baaxul la ak lépp loo xam ne ay tilim tilim. Sa ndab day daal di set te mooy xol bi. Bu sa xol setee ba set nag, dootoo amati soxla ci lenn ak ci kenn lu dul Yàlla. Yàlla rek lay ñor ci lépp ak fépp. Nee na loolu noonu ngay mel. Nee na loolu it muy jaamu Yàlla ak sellal ko ba àgg foofu, nee na du doy, waaye da ngay cay boole jikko ju rafet, mooy da ngay mën a muñ bang bangi nit ñi ak ñi lay tooñ ak ñi lay fitnaal ak ñi lay bunduxaatal ñépp, da nga koy mën a muñ. Kon jikko ju rafet ñëw na. Nit ñi ak safaan lañ lay def, waaye yow lu baax rek nga leen di woon. Njariñ loo yëkkati it jëme ko ci nit ñëpp te doo ci am ab xejjal seen, kii ku ma sopp la, ku ma fan la, kii bëgguma, kii damaa bañ, doo ko soo da ngay sotti rek comme ni taw di sottee ci lépp. Kon ku amal njariñ nit la moom mutasawwif. Waaye tamit nee na képp koo xam ne tënku nga ci nii, jaamu Yàlla, xam di jaamu Yàlla, wéetal sa borom, say jikko rafet ci nit ñi, nee na kooku mooy suufi.
Waaye képp koo xam ne nag meloon yi bay nga xam ne da ngay tuddoo tasawuf, da ngay tuddoo xaqiqa waaye doo borom xaqiqa, da ngay tuddoo suufi waaye doo suufi. Wa man yakun kada fa huwa suufi aw laa nag fasoo daan ala al maaruf, da ngay iddaa tasawuf walakin laysa mutasawwifan wala sa xaqiqiyan. Kon abyaat yooyu doy na ci ñu gis ne boo nee ci la nga war a ne ci jaamu Yàlla, Yàlla defal la li ñu waxoon sànq muy ak taxliya bi. Boo jógee ci taxliya bi, taxliya bi ñëw. Boo jógee ci taxliya bi, tajliya bi ñëw, mooy may yi la Yàlla subhaanahu wa taala defal. Kon loolu la sëñ bi tënk foofu. Wax na ci tontu yi mu tontu woon gouverneur bi mu koy laaj lan mooy tasawuf ak lan mooy sa yoon yu dem, da ko waxoon ne yoon wi daal maa ngi ko fondé ci al iman bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ihsaan bi tasawuf. Al iman wal islaam wal ihsaan muy tasawuf laa ko fondé. Kon loolu mooy fondement yi yoonu Sëñ Tuubaa, doxinu Sëñ Tuubaa. Loolu génn mooy sharia ak xaqiiqa ba tey teqliwuñu. Kon da ngay boole ñaar yépp jël. Loolu tax mu ne ki bëgg a ànd ak moom mooy taalibe bi bëggoon a ànd ak moom, waxoon na ko ca Maxaaliqu Niiraan ne li mu war a li nga bagage yi nga war a am boo bëggee ànd ak man doon ab murit mooy njëkk la jël bagage bi ñuy wax tawxiid, gëm Yàlla. Boo ca jógee jëlal bagage bi ñuy wax fiq, li ngay jëf nga xam ko ngir nga mën a ànd ak moom. Boo ci jógee mooy jàpp sunna ak bàyyi lépp lu bidaa ngir nga mën a ànd ak moom. Boo ci jógee nag wut koo xam ne da lay teete ci Yàlla, mooy ab sëriñ boo xam ne moo lay tegtal ci Yàlla. Wa baadu yas waaw wa baadahu in raamal wusul yaslak ala yadi mukammilin yaxfu bi rasul, koo xam ne da koy tegtal ci yoon yi, ndax yoonu Yàlla ginnaaw yoon yi dafa bari ay pakk, bari ay yëf yëf, foog nga ànd ak koo xam ne moo la cay tegtal, ak ku la jiitu ci barab it moo koy xam. Yaquuduhu bil ilmi moom it wal ibada kama yurabi bi darbi aada. Moom lam lay yare mooy xam-xam lay jiite ak jaamu Yàlla, waaye du la teg ci yoonu xaqiiqa ci lu xam-xam ak jaamu Yàlla mënta nekk. Mboolem tamit loo baaxoon ci sa bakkan ak sa bànneex tamit mu bàyyi loolu, mu bàyyi ko, loolu mooy na nekk. Kon loolu la wax taalibe bi nga xam ne moom la fas yéene ànd ak moom, na xam li mu war a def te jëf ko te rafetal jikko yi te ànd ak koo xam ne mën na koo tegtal ci yoon Yàlla. Kon dafa mel ne xam naa ne desoon na usulu tasawuf cosaan yi, waaye bari na. Ñaareel bay teggin yi ni ko sëñ bi indee bari na. Dénkaan bi mu dénkaane woon tamit muy sëriñ Ousmane Sanxe moomu tamit firnde yi la lam ko ci wax rek mooy sharia haqiqa mënu ñoo tàqali ko, wax ko ba nettali ko imaam Junayd, loolu waxoon taalibe yi, loolu ca la. Beneen ba ca desit wasiya bi mu def ne tënku leen ci sharia lu ngeen masa man ak lu ngeen ci mën a boole ci xaqiqa. Loolu tamit luy tegtale ne sharia haqiqa mënuñoo tàqali ko, te sëriñ bee ko wax, sëriñ bee ko bind ci wasiya boobu. Wax ne ñi nga xam ne dañuy woote ne dañoo àgg wala dañoo xam wala dañoo man ba noppi tax ñuy sobental jaam Yàlla, mu wax ne ñooñu tamit nekkuñu ci lu am solo. Wa yadda'i al-ba'du al-wusula taarika ibadatan xatta yasira haalika. Ne ñooñu alko rek la ñuy def, sharia aqiqa kenn mënu cee jariñu te sànni fële sharia wala nga doya dal jaamu Yàlla. Ñooñu nee na seenu déggin moo leen war, ndax istilaahaat yu bari yoo xam ne tasawuf da koy wax muy al yaqiin. Ñu jàpp ne yaqiin mooy wóolu xol ba nga xam ne boo ci àggee mën ngaa bàyyi yu bari, ñu ne déedéet, sëriñ bi ne déedéet, ni ñu déggee du ne al yaqiin mooy almawt rek. Te Yàlla daal wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ubud rabbaka hatta yatikal yaqiin, jaamul sa borom ba kera dee di ñëw. Waaye du yaqiin boobu ne ah jaamul sa borom ba am yaqiin ci moom, déedéet. Nee na sëñ bi neen loolu xatal. Mu wax daal ne man daal ñii laay àndal. Wa man tawajjaha ila Allah ila rahmani rahimi raafaqnaahu, wa man tawajjaha ila shaytaani faaraqnaahu, wa man tawajjaha ila Allahi tabaraka wa taala maa shaytaani rajimi faaraqnaahu. Ku jëm ci Yàlla, Yàlla kese ñor la, kooku lay àndal dem. Koo xam ne daa jëm ci seytaane jëm na nii ma jëm nii. Koo xam ne daa jëm ci Yàlla ba noppi rax ci seytaane jëm na nii ma jëm nii. Am na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu, am na ci ñoo xam ne danaa leen rëbb, am na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fu ma jëm ma boole leen rëbb. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallam. Kon ma ak yemale foofu rek baax kii bi jox sëñ Cheikh naa mu àggale li ci des ci waxtaan bi. Xëj na liñ ko bëggee woon des na lu bari, waaye Yàlla subhanahu wa taala nangul.
Ci barke borom barab bi, borom rawda bi nga xam ne ci jiwaaram la nekk, ko waxtaane lii ñuy waxtaane, te mu doon loo xam ne lu ama am solo la ci diine, waaye lu ama am solo la ci barab bi, ndax lu mel nii rek moom la bëggoon. Di ndokkeelaat sunu gan yi nga xam ne ñoo fi teew, kilifa yi fi teew yépp, ñu leen di sargal, di leen gërëm. Waaye nu xasis shukra wa tarxiba wa taqdira li haulaai almasriyin albi'sa al asariya alladina كانوا معنا منذ السبعينات مع الشيخ محمود المرتضى وما زالوا معنا في رحاب العلم والتربية والتعليم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم بين ذويكم وبين مدينة طوبى المحروسة التي قال فيها شيخنا أحمد الخديم: وصير الجميع لي أنصارا بجاهه ورؤيا الأمصار، فأنكم حقيقة من أنصار الشيخ الخديم رضي الله تعالى عنه. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وسلم تسليما.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا ما ين أخادي من قبل أوزارا.